Moo tax nag yére yi keroog ba ma naafila yoor yoor ba noppi, tubaab yi ñëw fekk ma may julli, ñu toog ba ma sëlmal, ñu ne ma léegi dañ laa bëgg a yóbbu Sénégal, delloo Sénégal. Ci laa xam, ci laa summi yére yooyu, moom laa doon jullee, mooy yére yi, kaala gi yépp. Kaamil bi itam, bi ma demee ba delsi, arafu alxuraan wu ma jàng ci kaamil bi laa ko jàng. Kurus gi itam, sabba bu ma def wala istighfar bu ma def, ci kurus gi laa ko def. Der bi itam, julli gu ma julli ci àddina, ci bi ma demee ba dellu si, ci der bi laa ko julli. Këll bi itam, ndox mu ma mas a naan wala ma jàpp ca, ci këll bi laa ko def. Ginnaaw yaa sabab yoon wi nag, yaa tax ma def yoon wi, te bu ma ko defutoon du ma am dara. Loolu tax ma di la jox yu piit yi. Mu ngi noonu. Daal di koy wax nag der bi. Der bi nag, waxtu wu ne lu julli gu ma julli ci àll bi, ci wax ci der bi laa ko julli. Der bi itam, liy sabab si mooy bi ma duggee ci gaal gi, daal di koy nettali loolee. Xam nga àndul ak kenn ba kooka di nettali. Daal di koy ne der bii nag, waxtu tàkkusaan wi ma jëkk a jot ci ni dama bëgg a julli ci muxtaar mi, ñu tere ma. Ma dem ba daroori yu tàmbali, ma bëgg a julli, ñu tere ma. Ma dem ba muxtaar ba daroori yu bëgg a jeex, ma julli, ñu tere ma. Ma xam ne nag sama bakkan waruma jaral waxtu Yàlla. Ma taxañ der bi sànni ko, jol wuti ko. Jàpp ma ne danaa mucc, waaye ndigal Yàlla dinaa ko def rek. Ba lu ma fekk fekk ma ci. Ba ma jolee wuti ko, julli ñaari rakka, sëlmal, dal di taxañ der bi, tooyut sama jë suuf takk. Ma dal di ñëw ba ci gaal gi, ma tàllal samay loxo, ñu jàpp ci, dugal ma ci biir gaal gi, dal di nett li ma nettali woon. Yaa gën a am fit, yaa gën a am ngor, yaa gën a ragal Yàlla. Ne ko nag lii moo tax ma jox la lii. Kon ku wax ne der bi ma nga feneen, dangaa wax lu la neex. Leneen mënees na koo am lu ko ëpp loolu sax mën naa am, waaye lii dafa am sabab. Te boom ku ko joxee it la ko ko leeralal. Keneen ku ne mën ngaa am lu ëpp der bi, mën ngaa am leneen ak leneen, ay der sax mën nga ko am, waaye nag jëmmi der bii moom kii la ko jox te lii tax mu jox. Kaamil ba ak der ba yépp mu ngi fi. Bi Yàlla dogalee Sëriñ Ndaam nekk fi, der bi daf ko wutaloon mbuus moo xam ne bu gàmmu jotee ba taalibe yi siyaare si, mu xooj ko, jox leen xoojit bi ñu naan. Buñ ko ne di wopp na it, day xooj rek jox la nga naan, ba bañ koo boole ak yére. Yàlla dogal bi mu fi bàyyi ko, ñi ko doon toppatoo daal di fab këll ba ak yére boole kook moom denc. Xamuñu nag fu der bi ne, kaamil bi xamuñu ko, kurus gi xamuñu ko. Ba ñu ko dencee ba noppi nag, ba sëñ Mbàkke Buso, ndax bi mu fiy jóge dafa waxoon ne na ko sëñ Mbàkke jullee. Ba sëñ Mbàkke moo ko jullee. Bi mu ko jullee ba noppi nag, la sëriñ la batale woon it nee na ko miraas. Bañ koy miraas nag, soxna Musli moom xam na fa der ba newoon, xam na it fa kaamil ba nekkoon, xam na it fa kurus ga nekk. Mu dajale yooya, dal di ne moom ne sëñ Mbàkke du doon dara, moo ki doomam. Li ñu war a am lépp jox nañ ko, li mu war a am moom jox na ko jigéen ñi, lii doomam war a am it jox nañ ko seeni mag. Dégg nga, léegi daal nañu xayma mbuus mi jaay ko ko. Ñu daal di xayma mbuus ma jaay ko ko ci dërëm ak xawma lan. Dégg nga, waaw, xam nga yu du lu am valeur yu ñuy mën a jaay, mënees su koo jënd, mënees su koo jaay. Waaw, Ñu daal di ko koy jaay nag. Lii mooy li ko ko moomale. Waaw. Kon léegi bi nga xamee ne sëriñ bi noo ngi ci ñibbisi bi mu ganee sëñ Gaawaan ba toll ci juróom-ñeenti fan yi, ca jamono yooyu nag sëñ Gaawaan ak kilifa yi ko fa daan fekk yépp maase wax sëriñ bi ne ko da nga nuy jox ndigal. Jàpp ne ñi ñibbisi na ba tax ñëw gi mu ñëw gane si sëñ Gaawaan, ñu bëgg def loola bisu màggal. Sëriñ bi xam na ne liberté provisoire la am, léegi ñu jàpp ko, jàppaat ko, te buggu leen a yëgal loolu, ndax kon seen fit gën a demati. Mu daal di wax sëñ Gaawaan ne ko négal ba ma am ndigalal Yàlla. Ñu daal di bàyyi noonu. Xam nga première digg lay doon wala fanweeri fani koor kori. Waaw, mu daal di dem Daaru Salaam, Daarul Manaan. Bi mu egsee Daarul Manaan, ndax fanaanul fii daa daal di jàll dem fanaani Daarul Manaan. Bi mu fanaanee nekk fa aw diggi, aw tabaski, aw tamxarit, kër ga lakk. Léegi sëriñ bi daal di ne leen ne maam Cheikh Anta, bàyyi leen ba ma jot ndigal. Daal di ñëw fii nekk fa diggi wala benn fan ca koriga, ba bis ba mujj ca koriga, waaye nekk na fi diggi daal ak tabaski ak tamxarit, kër gi lakk. Bi kër gi lakkee nag, mu ne bu kenn génnee dara. Ci biir bi kër gi daataan lakk nag, ci la bàyyi Madu Asta indee sëñ Amsatu Jaxate jox ko sëriñ bi. Joxoon na ko sëriñ bi ba mu daataan dem ci géej gi, waaye daf ko ne woon yóbbu ko mu jàngi, jàngal ko. Mu doon ko jàngal. Bi sëñ bi delsi ci géej gi nag, fekk mu mokkal alxuraan ba jàng xam-xam, mu indi ko nag jox ko nag sëriñ bi. Ci jamono yooyu muy lakk, sëñ Amsatu nee na sama kanam la kër ga lakke. Ba nga xamee lakk na ba noppi, mu daal di jóge foofa ñëw ba fii ci Daarul Alimul Xabiir. Mu ne ah, fàtte woon naa fii kat, rafaatale naa ko Abdourahman. Daal di jàll ba fii kër sëñ Cheikh Lo Guinée, mu ne nañ ma fi defaral kër. Ñu defaral fi ko fi kër. Sëñ Amsatu nee na li ma jëkk a liggéeyal Sëriñ Tuubaa mooy yoral ko kër googee. Benn bis boobu mu taxawee, sàkkit nañ kër gi mu wër, ñu def fi juróom-ñaari kees, kees bu ne akum néeg, akum néegam. Sëriñ bi ne fi daal di woo Cheikh Ibra Fall, sëñ Masamba Diop, sëñ Ibra Sarr, defarloo leen kër ga, kërug Daaru Manaan. Bi ñu fi toogee fii, nee na Sëriñ Touba lim fi am ci kër gi weer ak 15 fan la fi am. Ñee noppi ca liggéey ba, mu daal di tuxu bàyyi kër gi dellu foofu.